Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak Dakar Exclusive. Tey nag ñoo ngi fii ci Géejawaay, Gunaas, lycée Limamoulaye, ñëw ci daara al imam Ady Dieye rahimahullah. Yàlla na Yàlla fayal ñu ko te Yàlla leeral fi mu nekk. Macha Allah, tey ñu ñëw ci daara ji, fekk fi ki nga xam ne naa ne moom mooy ndeyu daara ji, waaye moom mooy poumon gauche daara ji, ndax jàpp na ci daara ji bu baax a baax a baax. Boo ñëwee da nga koy fekk ci daara ji, booy demit da nga koy bàyyi ci daara ji, muy taxaw xale yi comme ni ko imam bëggee woon. Ba tey mu ngi ci nekk di góorgóorlu, di nab nabi ak daara ji. Tey moom la ñu fekk si sunu yaay di waajal li nga xam ne moom mooy conférence bi ñuy amal at bu jot ci dimanche bu njëkk ci weeru koor gi. Ñuy waajal li nga xam ne moom mooy conférence bi. Tey ñu ñëw waxtaan ak moom ci daara ji. At yàgg na yàggul, waaye bi ñu defee conférence daaw ñu am ñetti xale yu génn. Ren ñu nemmeeku ñeenti xale yoo xam ne ñoom ñoo war a génn. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet.
Waa, asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Ñu ngi sant borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonente bi salallahu alayhi wa sallam, di vraiment sant ñëpp, rawatina waa Dakar TV, waa Exclusive, waa Dakar Exclusive, di wax ni macha Allah, gërëm nañ ñëpp daal, sant nañ ñëpp, waaye sant nañu borom bi nga xamante ni moo ñu fi bàyyi daaw, bàyyi waan ñu fi ren ba ñu mën ko taxawee, alhamdulilah.
Macha Allah. Est-ce que nekk ci daara yomb na?
Waaw, macha Allah, yomb na, yomb na, yombul, mais man dama naan yomb na, dama naan yomb na parce que biir mi gëm-gëm la rek. Daara bi boo ko jàppee ni yow say doom ñoo toog, yow yaa leen jur ci sa biir, ñëpp sa famille lañ, danga leen di yor ak plaisir, danga leen di yor yor boo xamante ni benn yaa ngi ciy seet sa diggante ak sa boroom ngir sàmm nga ci, waaye ñaareel bi yaa ngi koy def ak neex-neex, loolu laa ko mën a tudde daal, neex-neex. Vraiment man gisuma ci lu yombul daal, dañ naan nag yombul, waaw, damay ànd ak nit ñi naan yombul, mais man de ma part personnelle man neex na, donte yombul mais dafa neex. Waaw, nekk ci daara dëkk ak ay xale dafa neex.
Macha Allah. Mu mel ni daara la boo xam ne depuis bi mu existé ba léegi lim bi musul wàññeeku, chaque jour wala chaque at day gën a yokk. La mooy secret daara al imam Ady Dieye?
Alhamdulilah, secret bi de xanaa mooy sellal. Boroom dafa mas a sellal. Sellal mooy moo tax daara ji nekk fii mu nekk nii tey. Te yow xam nga ci dara ndax ndonga nga woon ci kër gi. Sellal boobu nag nga xam ni moom la fi bàyyi ak njabootam, njaboot gi continuer sellal boobu, xam naa bokk na ci secret yi. Ndax sellal moom mooy xale bi boo gisee yaayam ak boo gisul yaayam nga yemale, te loolu la Yàlla dogal ci daara ji. Bañ na ko ba bi ñu réunion ñu ne dañuy def jour de visite, moom ci sellam macha Allah, yal na ko Yàlla teeroo àjjana firdaws yi gën a kawe. Dani Fatima, ma ne ah, mu ne ma ah, man de bu ma sañoon xale yi duñu fi am bi ay bésu visite, ndax loolu sellul. Ma ne ko subhanallah imaam, loolu sell na, loolu du dara, organisation la rek. Mu ni ma ndaxte bu fekkee ni waajur bi dafay ñëw, yow da ngay gëm ni waajur bi dafay ñëw, xale bi bu peñewul woon boppam da ngay fexe mu peñe boppam, bu boroosuwul woon da ngay fexe mu boroosu, te loolu bu yàggee ngistal da ciy dugg, te liggéeyu Yàlla bi saa yu ci ngistal duggee Yàlla génn ci loxoom. Ma ne ko imaam, loolu du ngistal, mais loolu problème organisation la, ndaxte tamit bu dul loolu dafay bari pëccoo, ndax kii jeudi bii day am jot, donte jeudi ci ngoon jamono yooyu daawuñu ko jàng, mais cette fois ci dañ koy jàng parce que dañuy jàng français. Waaw, ma ne ko tey bu jeudi bi kii ñëw, jeudi bale kële ñëw, pëccoo lay doon. Imaam, nañ ko organiser rek, loolu du dara. Mu ne ma waa baax na. Ci biir organisation boobu ñu ko organiser, ci sellal googu ma lay wax, wallahi azim, benn mbana moo fi am, moom la ñuy teg benn mbana. Tey ki jógee extérieur ak ki jógee Sandaga bu ñu ñëwoon ci la ñuy añe, bu dee reer ci la ñuy reer, yow xam nga ci dara. Kon xam nga loolu tamit sellal la, amul ñaari cin, amul ñetti cin, benn cin moo fi ne. Ñu di ko togg di ko bokk ak suñuy doom. Man duma ne suñuy ndongo, mais suñuy doom, parce que xale yi suñuy doom lañ, dañoo takk ci ñun, suñuy doom lañ. Kon loolu xëy na bokk na ci li nga xam ne tamit avancé na daara ji, ndax daara ji tabaarkàlla macha Allah, laf cat Dafay gën a yokk rek, ndax bi imaam génnee àdduna ak léegi li ci yokk manuma la wax lim bi ni mu toll, te yow xam nga ci dara ndax yéeg nga ci kaw ba gis leen. Loolu yëpp mbaaxu borom bi subhaanahu wa taala la ak yërmandeem ak vraiment góorgóorlu ustaas yi fi ne. Ndax ustaas yi nelawatuñu, yendootuñu. Ustaas yi bu 4 heures du matin jotee ñu jóg nekk ci xale yi di nap nabi, di nap nabi, di nap nabi ba ñu julli fajar ba pare. Te ku ne gis nga heure bi ñuy jullee fajar, ñu doog a tëddaat. Bu ñu tëddaatee 8 heures moins quart dañuy jóg, le temps que ñuy sëlmoo ko jàppaat ak a def pour dugg classe. Xam nga ne kon nelawuñu. Ñu jàngale ba midi et demi ñu wàcc. Bu midi et demi bu ñu wàccee noppaliku 3 heures, noppaliku ba 2 heures ñu jóg julli, añ, dugaat classe ba 5 heures ñu wàcc. 5 heures bu ñu wàccee xale yi dem sangu ji, jël seen ay goûter, parce que dañu am ay goûter jël.
Maa ngi fa romb sax ay mburu, xam naa moom balaa may dem naa ci fàggu benn.
Mënoon nga cee jël, mënoon nga cee jël. Gis nga loolu mooy goûter xale yi. Loolu mooy goûter xale yi. Bu 5 heures jotee daal ñu wàcc, wàccandu ak externat yi, parce que kër gi dafa am externat, ñuy wàcc di ñibbi. Boo defee bu ñu wàccee ñoom ñu dem ñibbi, xale yi toog sangu. Bu ñu sangoo pare lekk, def seen goûter, bu ñu paree duggaat classe. Bu ñu duggaatee classe ba gee, bu ñu jullee geewee ba pare léemu, ci la ñuy doog a wàcc mim jàng. Kon xam nga xale yi ustaas yi jàmbaar lañ, wax dëgg Yàlla jàmbaar lañ. Kon daal xam naa ni bu avancement amee damay naan ci loolu la amee. Waaw, ndax ñu ngi jàng moom, vraiment xale yi moom ñu ngi jàng.
Mu mel ni xale yi ku ci nekk day ñëw ak sa jikko, parce que jikko bi kii di am ak jikko bi kee di dem, bang bang xale yi nan ngeen koy gérer?
Sant Yàlla rek, xam ni tamit nag en tant que yaayu daara dafa war a nangu lépp. Xale yi bu ñu nekkee ci kaw ci mbaar mi, dama naan man xale yi bu nekkee ci kaw ci mbaar mi sama yoon newu ci, ndax ñu ngi jàng te jàng moo leen fi indi. Mais bu ñu xësee ba wàcc mbaar mi, man dama leen di jël taf leen sama dënn, tam-tamale leen, raay seen bopp, xamal leen ni leen jàng moo leen fi indi. Bu ko defee laa dóor yañ leen dóoroon ca kaw pour ñu jàng dañ koy fàtte. Du dëgg, xale bi nga xamante ni tam indi na fi jikkoom, moroomam moo koy yar. Moroomam mi nga xam ne moo ko jiitu ci kër gi muy yaru daal di am ay teggin, xale bi doog a ñëw indi bangi bangi, moroomam moomu moo koy yar. Loolu moo ne ci daara, daara sa moroom moo lay yar, waaw.
Macha Allah, ñu ñi nga xam ne ñoom ñooy parents d'élèves yi, ban taxawaay la ñu am ci daara ji?
Macha Allah, macha Allah, samay parents d'élèves moom tabaarkàlla zéro faute, baax nañu, yiw nañu, bëgg nañ daara ji, lu ne la ñuy def ci daara ji. Parents d'élèves bu ci ne lu ne ngay def, loo man yaa ngi koy def ci daara ji. Ñii ñu ngi dem di uti fële di indi ci daara ji, ñii ñu ngi dem ci seeni borom kër di indi ci daara, ñii ñu ngi indi ci seen bopp ci daara ji. Bañ na ko ba parents d'élèves yi xaaj bi yëpp dañoo def fii seen kër, xaaj bi yëpp dañoo def fii seen kër. Heure bu leen neex la ñuy ñëw, heure bu leen neex la ñuy ñëw. Bu ñu ñëwee mën nañ fi ñëw ba ñibbi te duñu gis seen doom, ndax li leen ñor rek mooy ñëw nañ ci daara ji, waxtaan nañu, bokk nañ ñun ñëpp nekk ci saal bi, lekk naan pare, ñoom ñu dem ñibbi. Ñuy ñu baax ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla, ah ku ci amoon tey ji million danga koy indi ci biir daara ji. Xam naa ci ñoom loolu, ñu baax lañu, ñu ñàkk problème. Maa ngi leen di nuyu au passage ñoom ñëpp, di jël nuyoo bi nag di ko teg ci sama loxo yaay Binta Njaay ma ca Jurbel, maire bu baax bu bëgg diine ji, boo xamante ni dara ñor ko lu Alxuraan ak sunna. Maire Binta Njaay ca Jurbel, yal na Yàlla wéral ay cëram, mu séddale ko ci groupe boobu yëpp. Macha Allah, ñi nga xam ne ñooy wàcc di ñibbi itam, ma jël nuyoo bi teg ko ci loxo madame Mbuub. Waaw, ku nekk sa groupe, ma teg ko ci loxoy madame Mbuub, moom it mu jàllale ma ko ci ñëpp. Moom it muy ku baax, ku pare, ku bëgg daara ji, macha Allah. Aha, aywa.
Ñu jëm nag ci li nga xam ne moom mooy ci conférence bi ren, nan ngeen koy waajalee?
Ah, sumaare bur ngalam comme nañ ko daan waajale rek, ndax conférence bi moom macha Allah, xam nga loo xamante ni defoo ko juróomi yoon, defoo ko juróom-ñaari yoon, defoo ko 10 yoon sax, xam nga ci dara. Kon boo koy waajal du metti, da ngay def wat ca wateef rek, fa nga jaaroon rek ngay jaar. Loolu moo tax suñuy réunion du bari, suñuy gise du bari, ndax miin nañ ko, miin nañ ko miinaal goo xamante ni buñ la nee tey la conférence wala suba la conférence rek, da ngay daal di mën a dox jëm ci. Waaw, ñu amoon fi suñu ñu baax, macha Allah, ñu daan gunge imaam ci liggéey bi.
Ñu di ko wax ay ñoom Lamine Seck, ay ñoom Abu Ndiaye, ah ñoom Lamine Faye, ñoom Baaba, ñooñu ñoo doon yoroon organisation bu njëkk. Ñu yor ko ci anam bu rafet bu jéggi dayo, ndax dañ daan boole seen temps ak seen alal ak seen lépp ñëw di ko def ci biir daara ji. Ñooñu nag ñoo épaulé xale yi fi ne nii nga gis, ñoom Mouhamed Dieye ak ay sëñ Moor ak ñooñu ñoo leen yar ci liggéey bi, tette leen ba tey ñoom ñu mën a ñëwal seen, ñu mën a jógal seen bopp. Léegi daal kon affaire bi metteetul, metteetul, ndax ñoom baliser nañ terrain bi. Waa organisation ñoom Lamine Seck dañoo baliser terrain bi ba mu leer nañ. Léegi ñun ba ñu ñëwee rek dañuy dem mu jeex. Ah, noonu lañ koy defee daal.
Alors ban appel ngay def ci ñi nga xam ne ñoom ñoo war a ñëw fekkee si alxuraan bi? Ndax ñëpp nee nañu bu ñu bëggee dégg alxuraan bu sell, alxuraan bu neex, ñoom benn conférence rek la ñuy xaar ci at mi, muy conférence su al imam Ady Dieye rahimahullah.
Waaw, bala maa àgg ci conférence bi, ñii ñëw li ma leen di woo, damay wax ni conférence bi macha allah dafa am parrain am marraine. Waaw, parrain bi mooy docteur Moussa Dieng, muy nit ku baax, ku sell, ku nekk ci koñ bi di jàppale daara ji bi fi imaam nekkee ak bi fi imaam jógee. Marraine bi tamit mun muy Adja Bite Béti ca Comico, Adja Béti Fall dëkk Comico, bëgg Pape Sarr lool ak Aminta Dieng, bëgg daara Aminta Dieng, nekk nit ku baax, ku bëgg diine, dara ñoru ko moom it lu du alxuraan ak sunna. Moo tax ñu jël ko moom it daal di ko yaayale suñu bés boobu. Ndax xam nga bés bi yow boo seetloo yàgg nga fi, xam nga ni duñ ko jox n'importe ay critères yi tax ñu jox la ko. Bëgg goo bëgg diine ak bëgg goo bëgg alxuraan, bëgg goo bëgg daara ji mooy tax ñu jox la ko. Mais gis nga ko, duñ bañ na ko ba duñ ko jox benn politicien, duñ ko jox ku ñu xamul, duñ ko jox ku ñu miinu. Waaye yow loolu xam nga ci dara. Kon ñooñu lañ ko parrainé. Léegi nag ñu amoon fi ay suñu waajur yu baax, ñoom it yu tedd macha allah, ñu génn àdduna. Ki ci jiitu muy suñu yaay Mariam Ndiaye ca Comico, moom dañ koy rendre hommage, dañ koy rendre hommage ak suñu vraiment suñu cousine, suñu xarit, suñu soppe nga xamante ni moom lañ ko marraine woon daaw. Waaw, moom it mu génn àdduna, muy Adja Ndeye Ciss. Waaw, bàyyi fi njabootam. Man si njabootam laa bokk, ndax sama doom bàjjen la, muy nit ku baax ku sell. Ñu di leen ñaanal ñoom ñëpp, yal na Yàlla teeroo leen àjjanay firdaws yi gën a kawe. Loolu mooy li nga xam ni moom laa la mën a wax ci bés bi. À part loolu nag may wax ci woote bi. Woote bi moom damay wax ni ñun ñu ngi woo àdduna bi yëpp. Ñu ngi woo ñëpp ñëpp ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Ah, diaspora bi tam ñu ngi woo ñëpp, di ko teg ci loxo Nafi Diouf, mu séddalal ñu ko ci diaspora bi ñëpp. Ñoom ñu ngi koy xaar. Ñoom gis nga daaw ni mu demee noonu, balaa conférence bee tas dégg nga appel yi, yow gis nga lépp. Bu ñu demee ba Tëngéej tam, ñuy woo waa Tëngéej, di ko teg ci loxo Pape Birama Sarr, ah mu joxal ma ko tata yaay suñu xalifa général bi, maam mu séddaleel ñu ko ñëpp daal. Xam nga boo limee rek moom da ngay juum wala nga fàtte. Ñun daal noonu la ñuy def. Section Pikine Guédiawaye nag woo nañu ñëpp ñëpp ñëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu kenn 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 kenn. Ñuy woo jamaatu Ibaadu Rahman bi ñu bokk nag, di ko teg ci loxo suñu amira, suñu xarit, suñu soppe, suñu weex-weexu bët, muy Adja Sukay Faal mu tedd moomu. Yàlla nañ ko fi Yàlla bàyyi. Waaw, ñu ngi woo ñëpp. Kon xam nga fi mu ne bàyyiwuma kenn, lim naa ñëpp, lim naa ñëpp. Bu ma ñëwee nga yéen di jël woote bi di ko teg ci loxo bàjjan Aram Fall. Yow bàjjan Aram Fall moo la yar, mooy borom ganaar yi, xam nga ci dara. Muy nit ku baax, ku bëgg daara ji, ku bëgg oustaz Ady Dieye, ku bëgg liggéeyu islam bi. Bañ na ko ba fu mu gis daara danaan sama daara ja, fu mu gis daara danaan sama daara ji, bëgg daara ji ba yemalewu ko dara ci àddina. Kon moom ñu ngi koy woo di ko wax mu woowal ñu waa Touba, woowal ñu waa ñëpp daal, ay mbokkam yëpp daal, pour mu gàtt daal. Incha allah bàjjan Aram loolu lañ koy sant, nañu wool waa Touba, waa Ngayeen ñëpp daal, bu mu bàyyi kenn, waa Faaleen ñëpp incha allah. Ok, xanaa gërëm Yàlla bu baax a baax, gërëm Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaanal nag sama sang bi oustaz Ady Dieye, Yàlla na xeppee ji àjjanay firdaws, Yàlla na xeppee jee àjjanay firdawsi, ndax liw bi ngelaw li, te moom mooy ngelaw li, moo samp daaraam ji, boole ko doyloog sellal, yor ko ci anam bu mu gën a rafete ba Yàlla may ko résultat bi. Mu bàyyi fi njabootam, yar leen ci diine. Ba tey boo demee ci daara ji, juróomi ustaas a ngi ci, te ñëpp ay doomam lañ. Tabaarkàlla, benn ustaas lañu am budul njabootam. Kon Ustaas Aadi, yal nañu ko Yàlla fayal, yal na ko Yàlla teeroo àjjanay firdawsi. Kooku moom mooy doon sama kàddu gu mujj, ndax bu may wax ci moom du ma mën a doyal. Kon li may wax ci moom rek mooy yàlla na ko Yàlla teeroo àjjanay firdawsi ak mboolem jullit mu fa fekk ak mu ko fekk. Yàlla bu mu réccu dara, Yàlla bu mu réccu dara, Yàlla na bu mu réccu dara. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wa rahmatullah wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen àndoon ak ñun. Miin ngeen ko muy daara al imam Ady Dieye rahimahullah, yàlla na Yàlla yërëm ko te xaare ko aljana foofee mu tëdd. Yàlla yërëm ko te xaare ko ci aljana yi gën a gën a gën a gën a gën a kawe. Mbokk yi, mu ngoog woote bi dimanche bu njëkk la ci weeru koor bi, tombeeg le 9 fii ci lycée Limamoulaye. Bu ngeen ñëwee rek ci lycée Limamoulaye, daanaka boo leen laajee daara ji rek, daara ji ak fi ñu koy defee daanaka soriantowul, da ngay jéggi tali bi rek daal di dem ci tànt gi. Miin ngeen ko nag ci alquran bu sell, miin ngeen ko ci alquran bu wér, miin ngeen ko ci alquran bu mokk rumux rumux rumux. Xale yi ñu mën alquran mokkal ko, waaye nag peccum liir bu neexee nday jaatee ci mbagg ya. Ñi nga xam ne ñoom ñoo leen di jàngal, macha allah rabbi, jàpp nañ ci bu baax a baax a baax a baax ci li nga xam ne moom mooy njàngum xale bi ci maxaarijul xuruuf ak xaamu tajwid, macha allah. Képp koo xam te ne da nga bëgg alquran di ko dund, boo ñëwee incha allahu rabbi le 9 mars, yemook premier dimanche ci weeru koor gi, macha allah, di ngeen fi dégg alquran bu sell bu wér. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.